Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi tataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Nu ñëw si vidéo bu ama am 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 solo, nekk ay révélation waaye ay leeral. Kii di Bouba Ndour mel na ni dafay wone ne dafa bëgg projet bi wala dafa bëgg ñiy jiite réew mi. Parfois mu doxe neneen, parfois mu ñëw critiquer, parfois mu mel ni dafa ànd ak ñoom. Loolu nag dina si ñëw tey ak ay révélation yu am am solo. Waaye tamit Youssou Ndour mi nga xam ne ba léegi kenn dégg ko, mu wone dëgg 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 far na wala farul, gaay yi la àndal wala àndut ak ñoom. Dinañ si ñëw vidéo bi mu nekk nag révélation yu pertinent. Bilal Diatta, dégg ngeen sortie bi nga xam ne def na ko, loolu tamit du ñàkk dinañ si ñëw ak ay jàngat yoo xam ne des na ko amal. Ñu teewlu vidéo bi ànd si ak patriote yi.
Maanaam li ma doon wax démb ba léegi rek ci logique boobu moo ci laa nekk ba léegi, dëgg la. Xam nga démb bi ma biñ fi dugalee Bouba Ndour muy wax naan dëkk bi doxut ak économie bi nangam, ah ci laa dugg wedd li mu wax ni li mu wax amul. Ñoom seen économie bopp la ñu bëgg a yëkkati. C'est que xam ngeen, c'est-à-dire que Youssou Ndour ak Bouba Ndour ñoom ñaar dañuy jouer le jeu, maanaam dafa am benn jeu bu ñuy jouer te nit ñi xamuñu ko. Bu ngeen seetloo Youssou Ndour bi régime bi bees bi amee ba léegi kenn dégg ko mu génn wax, du wax, du critiquer, du contre, kenn xamul fu mu far wala fu mu féete. Mais ñi ko xam dëgg-dëgg nee nañu Youssou Ndour àndut ak ñi fi nekk, mais li muy def ak li muy xeex ci suuf la koy def, kenn du ko xam ndax moom boolewu ci wax. Waaw, li muy def mi ngi koy def, mais ci suuf la koy def. Beneen bi ci topp mooy Youssou Ndour, Bouba Ndour. Bouba Ndour boo xoolee ñaari numéro la, dafa am numéro 9 am numéro 6, mooy Bouba Ndour. Léegi Bouba Ndour moom noonu lay taxawee, bu ko neexee mu juutal benn bi mu nekk 9, bu ko neexee mu juutal ko def ko mu nekk 6. Bu ko neexee day wax mel na kuy tagg Jomaay ak Sonko wala mel na kuy apprécier Jomaay ak Sonko te fekk nekkul ci loolu. Léeg-léeg mu wax mel na ku leen di xañ wala ku leen di kañ wala mel na ku leen di sànni xeer wala di leen wax loo wax joo xam ne kiiwul. Loolu genre technique la boo xam ne dañ koy jouer. Voilà, technique boobu bu ngeen comprendre loolu, dañu bëgg def benn jeu boo xamante ne yow mënoo kaa comprendre, parce que doo nga naan Bouba Ndour léeg-léeg nga ne dafa ànd ak ñi fi nekk, léeg-léeg nga ne dafa contre, fekk noonu ñoom seen jeu boobu loolu yàgg nañ ci, noonu la ñuy def. Même Macky Sall noonu lañ ko daan def. Macky Sall léeg-léeg ñu dal ci koom sànni ci moom xeer nangam nangam Macky Sall, te buñ demee ci suuf di maslaa ak Macky Sall, ñoom noonu la ñu def. Léegi nag Diomaye ak Sonko ñoom bokkuñ, duñu ay nit yoo xamante ne da ngay wax lu la neex après nga jaar ci suuf dem di maslaa. Non, gis nga bu doon maay Diomaye ak Sonko, billaahi laa leen di waatal, su ma nekkoon place Diomaye ak Sonko, billaahi wallaahi wal kitaab laa leen di waatal, naa fekk moom du mënuma ko jëlee Sénégal de, waaye dina fa wàññeeku bu baax a baax. Waaw, ndax Sénégal moom ku waxante dëgg rek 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 di nga xam ne c'est un pays de naafeq. Sénégal naafeq yi ñoo fa ëpp doole. Am na nag ñu baax, am na ñu baax lool, am na jullit xàqan yu fa nekk, am na nit ñu dëgg ñu fa nekk, nit ñu baax a baax, am na nit ñoo xam ne lu baax rek lañu xam, ci lu baax lañ judd, ci lu baax lañ yaru, ci lu baax lañ nekk. Mais noonu la bari it naafeq. Gis nga tey su ma nekkoon place Diomaye ak Sonko, du ma masa nekk di recevoir kenn koo xamante ne danga may wax tagg. Man sax boo ngeen xoolee même man sax noonu laa mel. Man déjà sama groupe yi ma géré yëpp, man ku ma tagg ak ku ma kañ ak ku may ŋàññ ak ku may man lépp laa yemale. Waaw, groupe bi li muy rëy rëy rëy, kan moo masa, su fekkee yéen a ngi may dégg, kan moo masa, kan la, kan mii Ahmad Mbengue, man Ahmad Mbengue, kan laa masa woo di la wax ni nga tagg ma wala man dama mel nii wala non.
Man bëgguma ku ma tagg, bëgguma ku ma xas. Man gis nga bu ma nekkoon place Diomaye noonu lay doxee, maanaam sama yoon newul ci li ngay wax. Boo amee sa mbaax mooy wax, bu boo ko waxee baax na, voilà. Boo gisee ci man mbaax boo ko waxee waaw baax na, yow la concerné. Waaw, boo gisee ci man safaan aussi boo ko waxee baax na, amul problème. Mais duma ci nekk naan lii ak lii ak lii, parce que ñu si bëri lii ñuy wax nii, ah, bëgg xool nu ñu def ba am relation ak ay Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, te ñooñu liggéey moo leen tax a jóg, ñëw defar réew mi. Faale wuñ ku leen tagg, faale wuñ ku leen xas, faale loolu mooy nit. Nit da ngay nekk nit ku jub. Man mii noonu laa mel, wóor na Yàlla. Man nga tagg maak nga xas ma laa yemale, sama yoon new ci. Voilà, léegi nag li ci des ba des mooy que ne Sénégal moom ba réew mu bari coow la. Waaw, Sénégal réew mu bari coow la, ci wax rek la ñuy dëkk. Man moo tax bi Diomaye ñëwee moom ak Sonko, bi ñu ñëwee ci régime bi fii, wax naa ko fii ci tous les coalitions, neen leen man su ma nekkoon seen place, même rajo yeeg télé yi dama koy wàññi, ndax wax ji dafa bëri. Waaw, rajo yeeg télé yi, wóor na Yàlla su ma nekkoon place Diomaye dama koy wàññi. Mais nag comme Sénégal fu mu toll nii, maanaam loo wax rek léegi ñu ne voilà démocratie, ah démocratie, démocratie. Am na yoo xam ne boo ko defee ñi diaboliser la ak international ni wala dictateur la, ñëw na tëj na rajo yi, tëj na télé yi, nangam nangam. Te fekk yow bi nga koy tëj nekkul ne da ngaa jaay pour imposer dictature, da nga koo def ngir que nit ñi mën a wàññi wax ji te liggéey. Mais yooyu yëpp xam ngeen rek tubaab yi ñoo yàq àdduna bi. Loo lu ñëw rek ñu ni wala démocratie, démocratie, te tubaab yi ñoom seen bopp sax gëmuñu démocratie. Waaw, bu dee xam nga politique moom dafa xaw a doy waar. Politique moom daa doy waar. Politique moom daanaka boo ko toppee moom danga ragal sa imaan sax da koy xaw a kii daal. Man moo tax soo gisee duma ci bëgg di wax wax ju bari, loolu la. Waaw, ndax xam nga mbiru politique moom daa doy waar lool, surtout rawatina ñun Sénégal, suñu politique yi dafa doy waar. Te des fois ñiy wax loo xamante ne soit des fois li ngay wax mën na laa bañ a wóor wala yooyu, te yooyu yëpp dara, yooyu yëpp baaxut. Maanaam li may bañ daal, man daal bëgguma di surcharger sama bopp. Li tubaab naan surcharger, maanaam di jox sama bopp ay bàkkaar yu dul bëri, yu dul jeex, yooyu moom bëgguma ko wax dëgg Yàlla. Soo gisee tax bëggumay wax wax ju bëri, loolu la, parce que wax ju bëri moom ñaar lay jur: soit nga wax loo xamut, wala nga wax lu la wóorut, wala nga dugg ci wax joo xam ne bàkkaar yu bari la lay jural. Yooyu moom bëgguma cee wax moo tax. Waaye xam naa ne daal li ma mën a wax ba wax ko mooy su ma gisee lu ma analyser, ma gis ni mbir yi doxee, dinaa ci def analyse. Voilà, dinaa ci def analyse bu am solo comme ni ma ko faral defee depuis bi ñu tijjee toutes les coalitions ba léegi. Actualité yi fi mas a jaar yëpp depuis Macky Sall nekk doog a yéeg ci nguur gi, noonu lañ ko doon defee depuis PDS Family, depuis panel yi mas a jaar yëpp. Voilà, lu ñu gis daal daanu analyser teg ko ci li nga xamante ne mooy si xam-xam rek wala ci lu jaar yoon. Mais lu jëm ci mbiru jugement wala yooyu moom wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar. Mais maa lay ziar bu baax, xam naa ñuy dellusiwaat continuer débat yi. Waaw, mais xam nga lii aussi, lii nii erreur la quoi, lii aussi erreur. Maanaam Bilal Diatta, même su fekkee day def conférence de presse, même su fekkee dañ ko jiiñ ne dafa am ku mu ëmbal, mais c'est pas la peine muy jël wax ju ñaaw ji di ko def en direct comme ni waa ji wax ju ñaaw lay wax ba pare jël wax joo xam ne amul benn respect ci premier ministre di ko wax di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Bilal Diatta même su fekkee day dafa bëgg seetal deram ak yooyu yëpp, mais lii nii c'est pas la peine muy def xaw ma conférence de presse la xaw ma, ah, di ko teg publiquement. Lii nii, lii aussi c'est pas normal de. Waaw, parce que yu mel nii moom buñ la accuser comme ñoom neñ dañoo jékki-jékki accuser la nii da ngaa ëmbal diw, ah léegi kay ñoom loolu kay c'est facile, yomb na. Man yow comme moom nee na porté na plainte, ah nañu porter plainte, moom na porter plainte. Xam naa ni famille bi wax ne ñoom ñoo ëmbal seen doom daañu porter plainte ñoom it. Suñu porté ngeen dem ci yoon, yoon def liggéeyam, ñi def ay seen analyse yëpp de DNA ñu koy wax sax mooy ADN test yeeg lépp luñ ci war a def nañ ko def. Suñ ko defee bu yoon joxee ñi xam lam nu mu fa demee noonu la quoi, ñu xool boo xam nan la fa demee quoi. Mais nag comme di jël waajoo xam ne wax ju ñaaw ñaaw lay wax, Bilal Diatta am na ko ci téléphone am, mu di ko tegaat publiquement comme nii, lii ça ne se fait pas. En tant que un responsable, koo xamante ne yow maire nga, nga bokk ci leader yi Pastef yi, am na loo xam ne waroo ko, même bu la ko kii waroo ko teg en publiquement nga di ko teg. Loolu waru woon def loolu de, loolu moom erreur la. Xam naa ne ñi koy conseillé waroon nañ ko wax ni que vidéo bi waroo ko woon teg nii quoi, parce que waa ji waxul, wax jim ci wax tegginuwul sax, wax ji muy wax ci vidéo bi tegginuwul de. Wax ju ñàkk teggin lay jël ah di ko teg ci kaw kilifa, ci kaw leader nga xamante ne ci ñi jiite dëkk bi, ñi nga xam ne ñoo jamono ji ñoo gérer dëkk bi, ñoom ñoo jël wax ju ñaaw di ko wax ci seen kaw. Am na loo xam ne yu mel nii su amee, Bilal Diatta, yow en tant que responsable, en tant que kilifa, même soo amee ay vidéo wala ay audio yu ñaaw, amoo droit di ko teg publiquement. Boo demee nag police wala gendarmerie, mën nga leen wan vidéo yi wala nga wan leen audio yi. Bu dee police la wala gendarmerie, foofu moo amul problème, mën nga leen wan lépp loo xam ne am nga ko ci vidéo, ci loo xam ne ñi ngi koy wax ci sa der bi, am nga droit wan ko policiers yi wala gendarmerie. Mais bu dee public bi moom, maanaam nga def conférence de presse ah wala micro yi wër la nga di ko wane wala nga di ko teg, non, loolu moom naayisul quoi. Bu doon ne waa ji da ciy wax wax ju am ak kii sax ñu ne waaw, mais wax ji amul teggin de,